Maa ngi koy wax, ñoo ngi fii ci nga xamante ne mooy Fatick. Dañ doon voyager, ki nga xamante ne mooy def reportage bi mu tudd El Hadj Diédhiou, donc nekk doomu Tëngéej. Donc fi nga xamante ne moo waral wax ci, dañoo ñëw ba fii nii fekk ay ndaw yoo xamante ne dañoo mer ba futtu. Diggante bi mu ngi am ci diggante poli, diggante kii bi, ndax waa ji dafa fekk li nga xamante ne mooy dañoo baare tali bi, mu ne day jàll par force. Waa ji daal di jël ay xeer di toj motoom. Mbir maa ngi noonu, ay jàppante la. Gis ngeen ni mu xewee, waaye ndaw ñi ñoom it bañu ñu ci dara. Gis nga coow laa ngi noonu ba mujj gi lii la mujjee jur jee joo xamante ne ndax dañoo jàpp seen benn xarit, dóor ko ba mu daal di faatu. Ñeneen takk der yi ñoo def loolu. Li nga xamante ne moo waral wax ji nag, dinaa leen xamuñu ko, waaye lépp lu ñu dégg rek ci ndaw ñi lañ ko jëlee comme information. Fii ci Fatick lay xewee tey jii nga xamante ne mooy début de semaine di lundi, ñu nekk fii ci Fatick. Donc ci route principale bi RN1 bi, ci pont Fatick bi la xewee. Dem kenn demul, kenn dikkul ci pont Fatick bi, maanaam oto yi jógee Ndakaaru jàlluñu, oto yi jógee Kaolack jàlluñu. Jeunes yaa ngi noonu di manifester. Fii ci Fatick la xewee, ñaari sens yëpp gis ngeen amul benn oto boo xamante ne mu ngi dem. Dañoo taal li nga xamante ne mooy tali bi ay pneu. Waaye nag li ko waral mooy nee nañ, maa ngi koy wax sànq, ndaw ñi dañoo mer ba fut, ndax nee nañ benn ndaw bu bokk ci ñoom nga xamante ne taawo yaayam la, moo daan dimbali yaayam, moom la takk der yi jàpp, dóor ko ba nga xamante ne dafa mujjee ñàkk bakkanam. Waaye nag li nga xamante ne moo waral jàpp googu ba ñu ko dóor, ñun dey amaana amaguñ ci information yu wóor, waaye dinañ laaj ndaw ñi waral lan moo waral loolu. Sëñ bi, nan nga tudd ak foo dëkk?
Saliou laa tudd, Fatick fii laa dëkk.
Mame Saliou, lu waral taal tali bi ngeen xamante ne moom ngeen taal tey?
Parce que sama doomu ndey lañ fekk ci arène bi. Mu toog di sikarantu, ñuy sikarantu bay faali. Di sikarantu. Ñu ñëw, policier yi ñëw fekk leen foofu. Ñëw palper leen, fekkuñ ci ñoom dara. Yaa ngi dégg? Mais booy bi tontu bi mu leen tontu, c'est réel. Waaw, waroon la ñoo fekk ñu toog di ñaan ci Bamba ji. Ngeen ñëw di ñu palper, di ñu saltel. Policier bi ne ko loolu ngay wax, mu ne ko waa loolu lay wax. Ñu jàpp ko, yóbbu ko géej, dóor ko, rey ko, yóbbu dem ba gendarmerie, sànni foofu koor gi du yoon.
Ñoo ko Ñoo ko déggandoo.
tax ñuy baare tali bi. Ñoom benn preuve boo xamante ne ni mun na wax ne lii lañ ko jàppee wala lii lañ ko dóoree ba mu dee.
Donc ñoo ko
xale bu ndaw taw boo xamante ne ni moom rek la yaayam am, sama morom man.
Ñoo ko déggandoo, fii ci Fatick la xewee. Gis ngeen ndaw ñi ñoo daal di wone seen mer, ndax li ngeen xamante ne jot ngeen ko taataan, muy xabaar boo xamante ne bu jógee ci ndaw yi Fatick yi. Fii ci Fatick la xewee, ci pont Fatick bi. Nee naa leen ba mbir mi xewee ba léegi gisaguñu takk der yi, waaye nag ñoo ngi nii, ñaari sens yëpp a bloqué depuis 15 minutes. Ndaw ñaa ngi nii di wone seen mer. Kon bokk xam naa ci kanam rek danañ gën a ñëwaat ci xabaar yi, gën koo yaatal.
Partagé ko ndax ñu bari jot ci, te bul fàttee abonné, ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.